Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Jërëjëf mbokk yi, tey jii la ajuma yemoo ak 6 fan ci weeru octobre 2023. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll Touba yónnenti ne ko ci lu mu ko yónni naan naan ndoxum naan ndoxum naan. Tey nag maa ngi ci benn forage boo xam ne moo nekk fii ci Guédé, boo jeexalee corniche bi. Mbokk yi, forage bi wax nañu daa paan. Ñi ne ci quartier bi nag ñooy leen di waxal seen bopp ñoom kañ lañ gën a naan. Yaakaar naa ne dégg ngeen Touba ci kanam ci li muy réparé ci ay forage. Ponkalum forage mu toll nii yor quartier bu toll ne Guédé ak la ca aju, ñu ne forage bi daa paan, kañ lañ koy defar? Ndax loolu nag du ma ci wax benn kaddu, damay doxantu rek dem ci mag ñi nga xam ne ñoom ñu ngi dund ci quartier bi te yàgg fi ba xam seen jafe-jafe naan fu mu toll. Sëñ bi, maa ngi nuyoo.
Ñoo ngi lay fay ku baax.
Waaw, tur wa?
Man kii di ñuy wax sëñ Fallou Ndiaye Ràbb la.
Sëñ Fallou Ndiaye Ràbb.
Waaw, maa nga jógee xewar ñëw fi, yàgg naa fi nag lool.
Sëñ bi, dafa mel ne forage bi de rëy na de.
Forage bi rëy na, waaye am nañ jafe-jafe ndox.
Kañ ngeen ko am?
Yàgg na.
Lu toll ci?
Maanaam ni ma la ko mën a waxee daal, sëñ Aliou Mbacke daal ba mu bàyyee ndox meeg léegi nun naanatunu.
Sëñ Cheikh Aliou.
Sëñ Cheikh Aliou.
Ba fi ne naanu leen?
Ah, naanu ñu di, ndax forage boo xamante ne sëñ bi satado bi duyuñu ko.
Du duy.
Du duy.
Quartier bi amul ndox ko.
Quartier bi amul ndox. Amul benn ndox, jigéen ñi dañoo daw ba sonn. Kenn naanatut, kenn sanguwut.
Fani màggal gi amu leen ndox?
Fenn màggal gi 2 fan lañ fi am yoo xamante ne si ne am nañ tuuti ndox, waaye daa ca la yem.
Ba noppee dafa tëjaat.
Daa tëjaat.
Ndax wax nañ leen ne ban jafe-jafe la?
Jafe-jafe yi moom maanaam fiilu pompe bi la ñu wax ne dafa dagg.
Loolu rek?
Dafa dagg, waaye liy jafe-jafe bi nga xamante ne si ni daal moom buñ ko saafaraa mu saafara wu dëkk bépp di naan, mooy mband mi nañ ko duy.
Forage bi li mu yor ci quartier bi bari na.
Du yee du jeex, mën naa dem ba Touba Belel. Waaw.
Xanaa soxna Ami lay laa tudd.
Soxna Ami.
Ami lay.
Waaw, soxna si, yow yaa ngi ci quartier bi?
Waaw, maa ngi ci quartier bi kay.
Yaa ngi ci root me?
Waaw, maa ngi ci root mi.
Ah.
Waaw.
Naka jafe-jafe ndox bi?
Jafe-jafe ndox, amuñu lu naan, amuñu luñ sangoo, amuñu luñ toggee kay.
Ah.
Waaw.
Yàgg na?
Yàgg na kay, màggal ba tey.
Màggal ak léegi naanu leen?
Eh, naanu.
Ah. Dara xelikuwul ci?
De, xellikul dara kay.
Ah. Soxna si, noo tudd?
Man Ami laa tudd.
Ami.
Waa.
Looy doy siwo bi?
Damay rooti ji.
Fooy roote ji?
Ah, fële. Damay wër fu am ndox rek.
Kër gi daa amul robinet?
Kër gi am na robinet, waaye xelliwul ndox mi, xelliwul de.
Xelliwul?
Déedéet.
Kon siwo bi nga fas yéene roote?
Waa.
Ci ban robinet?
Ah, damay wër rek.
Da ngay wër ba am ko rek.
Waa.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ko jot a déggandoo. Touba ma yónni woon tey jii ci forage bi nga xamante ne bii moo nekk ci Guédé. Dégg nga li sëñ bi wax, sëñ bi Ndiaye, dégg nga wax na ne forage bi moom ay at a ngi nii dafa paan. Dégg nga xale bu jigéen bi, soxna Ami, moom nee na dafa gàddu siwoom rek di wëri fan lay mën a amee ndox. Ginnaaw quartier bu amul ndox nag, yaakaar naa ne dana wër ba sonn. Mbokk yi nag, lii jafe-jafe la, forage bi moo paan. Lan la paan? Techniciens yi ñoo ko xam. Yaakaar naa ne Maawu Rahmati, OFOR, Reteet ak Touba ca kanam, daayira Polombi yi, ñoom ñëpp daal àndandoo woon nañ. Touba ca kanam ne leen xaalis a ngi nii tege ci taabal ji, lu ngeen wax na moo yàqu rek ñu defar loolu. Mbokk yi, jafe-jafe fan la? Lan moo ñu teg lii? Ñaan gi nangu na, ndoxum taw mi bari na, bët napp bi sotteeku na, ana ndoxum naan mi? Ginnaaw ndoxum xorom képp lañ bëgg mu jafe ñu. Mbokk yi, fan lañ jëm? Ab laaj la nag, Touba moo ma koy laaj loo. Maa ngi ànd ak seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll, sama caméraman Alaaji Muntaxa Ba, ñu doxantuwaat dem ci beneen quartier ak jafe-jafe ya fa am.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.